Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Flash TV yi safa di seetaan ak di ñu bàyyi xel saa su ne, dal leen seen édition du soir. Tey nag ñu fas yéenee jàngat li nga xamante ni xew na ci réew mi, muy accusation de viol bi ñu def le président du PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, di député du peuple. Moom nga xamante ni nag def nañ ay accusation ak la ci xew yëpp, dinañ ko jàng nag ànd ak sama consultant ki nga xamante ni mooy monsieur Abdou Samad. Monsieur Abdou Samad, maa ngi lay ziar.
Tey sax ñoo ngi lay dellu ziar bu baax a baax, di ziar mboolem ñu ñu suivre ci seen Flash TV.
Moom ndaw si yàgg naa tëgg deal bi.
Waaw, ki nga loolu c'est une réalité. Ki nga xam ne moom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye. Déglu naa son avocat, mais man aussi am na benn côté ba nga xamante ne am na benn partie ba nga xamante ne xaw na louche tuuti pour man. Parce que comment se fait-il que yow nga ne kii maam xaw nga ko soupçonné, yaa ngi dégg mu naan, yaa ngi dégg téléphone, muy woote téléphone. Nga xam ne parce que gis nga tey boo yoree benn institut wala nga yor benn cabinet, lii sa devoir mooy ni ngay protéger say employés, noonu nga war a protéger say clients. Kenn warta xam fii ak fii, dafa am la nga xamante ne c'est confidentiel.
C'est confidentiel.
Kenn warta xam kii fii lay faju wala fii lay defee lii. Kon foofu aussi maanaam moom ba dès l'instant mu dégg loolu rek, waroon na mën a anticiper.
Loolu laa sax damay d'accord yow, parce que moom foofu. Kooku employé am la. Bu fekkee dafa benn employé am bu bëgg a tegal piège benn client am, normalement waroon na ko teel a arrêté. Mais moom dafa xool ba affaire bi am.
Waaw.
Est-ce que tamit ñu bëri ñu jàpp nañu moom tamit ci mbir mi la bokk?
Waaw, man aussi, man moom, franchement parlant, au début, comme xuusuma woon ci mbirim ba ci biir, waaye moo xuusee mbirim ba ci biir, gis naa ne maanaam am na benn petit piège ba nga xam ne am na foofu. Xamaguma nag, mais man d'après sama li ma jàngat, maanaam gis naa ne moom elle a été trop négligent. Te aussi du ma bett aussi, parce que moo wax, maa ngi dégg benn interview, parce que interview yi mu def dafa bari aussi.
Dafa bari yooyu.
Maa ngi dégg benn interview mooy wax naan maanaam Sonko da doon ñëw, da doon camoufler yooyu noonu. Kon man du ma bett, parce que nee na foofu na am na ay caméra de surveillance. Léegi am na quatre caméras de surveillance, mais lii problème bi mooy boo demee à la source doo fekk vidéo bi.
Loolu doy na war.
Loolu mooy problème aussi. Kër yi nga xamante ne ñoo nekk dans les alentours. Kër yi nga xam ne ñoo nekk dans les alentours, léegi boo fa demee pour mën a ab vidéo bi, vidéo aussi nekk, parce que kër yooyu mooy mën a xam ki jël si ndaw si kan la.
Ki jël si ndaw si kan.
Maanaam foofu noonu kii xëy na peut-être avocat Sonko mën nañoo def réquisition pour mën a am.
Ba beneen bi tamit ñu rebondir ci maanaam plainte bi xale bi bind.
Waaw, fala.
Ñu bëri ñu ngi laaj naan ban niveau jàng la, parce que dafa gaaw trop.
Fala.
Ak article yi mu ci def, waaw, loolu ma ngeen nga ci ñëw.
Waaw, falaa bëggoon ñëw. Muy plainte bi ak li nga xamante ne wax na ko, yow ñu ne la violé la quatre fois.
Quatre fois.
Première fois, deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, quatre fois ak viol. Léegi yow ban autorité, ban sañ-sañ la Sonko am ci ndaw si ba nga xamante ne ndaw si du mën a du bu ko defee première fois du ko wax patron wala du wax ba mu dem quatre ba quatrième fois bi nga xamante ne moom moo mujj bu da ko envoyé message ne ko maa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.
Parce que maanaam kon maa ngi ñëw, maa ngi ñëw viol la. Kon loolu aussi maanaam ki nga xam ne mooy borom, damay laaj rek, est-ce que loolu noonu Xel nangu na ko.
Xel nangu na ko.
Deuxième chose. Benn léegi deuxième chose, maam moom bi ñu ko violé, nee na Sonko ay 22 heures, Sonko sax nee na ay 21 heures. Moom fekk boobu mu ñëw ci clinique boobu 21 heures jotagul.
Jotagul.
Léegi mu ñëw ne leen ma am 10 minutes laa leen may, comme ni mu ko waxee ci communication.
Ba pare ñaari nit.
Waaw, bu fekkee ba pare ñu chaque instant la doon laaj ñaari nit. Léegi après bi mu kiyee, ndaw si nee na gis na ñu jël si ndaw si, ku mel ne Ndeye Khady Ndiaye nee na gis na ñu jël si Adji Raby Sarr, parce que turam dëgg Adji Raby Sarr la.
Adjira.
Adji Raby Sarr mooy turam dëgg.
Adji Raby Sarr, waaw.
Waaw, parce que moom fii la nekkoon Pikine, après place bi demoon na Fatick, ñëwaat ak li nga xamante bëgguma dugg ci yenn détails yooyu noonu.
yenn détails,
Mais nañ xam ne moom turam dëgg-dëgg Adji Raby Sarr.
Adji Raby Sarr.
Adji Raby Sarr la. Waaw, léegi bi nga xam ne loolu am na ñu ko jël yóbbu ko. Heure boobu noonu kan moo ko jël si? Te bu kon du n'importe qui. Ak plainte bi ak niveau bi ci nekk, parce que cité na ci ñaari article, mooy article 3 292 ak 329.
Neuf.
Waaw, ñaari article yooyu cité na ko ci. Maanaam nga xool heure bi mu ko bind, le 3 février boobu noonu ci guddi la ko bind. Ñu xëy le mercredi mu déposé ba ak niveau bi. Ci yoon plus 3 wala bac plus 4.
Ba pare tamit ni mu gaawee.
Ak affaire yi ni mu gaawee.
Ni mu gaawee.
Est-ce que kon nekkul la nga xam ne comme ni ko Sonko waxee, question la rek, est-ce que nekkul la nga xam ne aussi maanaam kii la ci biir piège Complot ci la.
Ci état bi la jógee daal.